Bismillah, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu Fahal min Mudakkir, muy fàttalante ci Alquran. Loolu yóbbu woon ñi ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak ay jaar-jaaram. Xam ngeen ne ñu ngi ci suñu juróom-ñeenteelu jataay. Ñu yemoon nag fi nga xam ne fi la sëriñ bi ñëwee ci biiru Ndar, te lañu bëggoon mu seede ko, mu lànk ko, jëmmal suñu borom subhanahu wa taala. Bala ñuy jàll fa ñu mujj ak sëriñ ba ca gaynde ga, ñu leeral mbirum sëriñ sa nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw numéro 4 boobu, muy numéro 5, numéro 6, numéro 7, numéro 8, ba niñ egg ci 83 yooyu. Ñoom ñëpp biñ ñëwee ci ñoom, ñoom dañoo daal di gaaw daal di sañe la nga xam ne moom la tubaab bi bëgg. Ndax biñ noppee ci sëriñ bi, dañoo daal di dellusiwaat, nee nañ ak paaka boo xam ne dañ koo taqal deret. Su ko defee deret jooju di leen màndargaal ne ah, sëriñ bi kat kon ndekete moom it gàntal na bañ rey ko ba def ko nañ def ñu ko jiitu woon. Loolu la mbooloo ma daal di jàpp, tax ñu daal di tiit, tax na ñoom ñëpp seen dënn rëcc, ñu daal di nangoo signé la tubaab bi bëgg. Loolu nag sama xel day rëcc dem ci xasutu Uhud bi nga xam ne ci lañ demoon ba yëgle ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam rey nañ ko. Xare bu metti la boo xam ne Seydina Hamza ci lañ ko faate ak saxaaba yu baree bari. Bi ñëwee ba ne rey nañ yonente bi, lu bari ci saxaaba yi dañoo tiit daal di deltu ginnaaw, daal ne nun kat defatuñ fi dara. Ginnaaw moom moo ñëwoon woote ne ab yonente la, Yàllaa ko yónni, ñu ànd ak moom di xeex bañ ne rey nañ ko, suñ ko reyee mooy mbir yi jeex na, defatuñ fi dara, ku yebu daw rawale sa bakkan. Tax saxaaba yu bari daw ba noonu leen Alxuraan yedde delloo siwaat leen. Loolu sama xel daf koy daj, ndax ñi ñoom itam biñ gisee paaka bi xonq ak deret, ñu jàpp ne dañoo rey sëriñ bi, dañ ne kon mbir yi jeex na. Ndax ñoom ñëpp xamoon na ne Sëriñ Tuubaa rek mooy kii taxaw ci kanamu tubaab bi, taxaw gu dëgër goo xam ne xam nañ ne moom rek lañ yaakaaroon. Ginnaaw nag Yàlla dogal na ñu dikk paaka bu xonq, ñu jàpp ne rey nañ ko nag, ñoom it dañuy jàpp ne ku yebb nangu rek. Ba tax na wax dëgg Yàlla ñi ci des ñëpp rek dañoo daal di nangu nangu gu yomba yomb, daal di signalé tubaab ba bëgg, taxaw temm itam ci daal di koy def. Nga xam ne ñoom ñëpp dañoo daal di fay seen taali jàngu, wiir seeni alliwo, lem seeni këyit, kenn ku nekk daal di dellu ci lum xam. Am na ci ñoo xam ne dañoo daal di wuy daal di songi tool yi, bu nawet jotee ñu dem bay wut luñ dunde, waaye nangatuñoo def benn yëngatu bu jëm ci luy dooleel lislaam, ngir tubaab bi tere na leen ko te mi ngi ci réew mi, te ay ndawam yoo xam ne ay nit ñi ñu la nit ñoom it ñi ngi ci réew mi, lu ci waaye nekk ñu xam ko. Am na ci kilifa yi it koo xam ne moom it daa daal di dellu defe li ñuy wax commerce, moom daa dem ci marché ba jiima yaxantu def li ñuy wax commerce, moom itam nekk na ci diir bu yàgg. Ginnaaw bi Yàlla dogalee sëriñ bi dem ci géej gi nag ba liggéey liggéey bi ba dellu si ba réew mi am jàmm, ca la ñu bari maanaam dekkalaat seeni jàngu, yëkkatiwaat seeni alliwo, nekkaat ci njàngaleem alxuraan ak xam-xam, dellu ca la ñu nekkoon. Wax dëgg di ci góorgóorlu itam ba ginnaaw bi mujj nañ taxawalaat ay samp yu am solo ci lislaam, génne boroomi xam-xam, jiital leen, tasaare leen ci réew mi, ñuy dundal sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak lislaam. Ba fi mu nekk nii am nañu doole ci réew mi, waaye nag wax dëgg amoon na diir bu yàgg boo xam ne moom wéeroon nañ seeni alliwo, doon def li nga xam ne mooy commerce, ba ni réew mi amaate jàmm ñu door a jógaat. Nga xam ne kon ñoom ñëpp rek ñoo àndoon ci li tubaab yi bëgg ngir ragal guñ ko ragal. Sëriñ si nag man yedduma leen, wax dëgg jàmbaar lañ, dafa tolloog foofa la seen doole toll rek, seen pas-pasu ngëm. Xaj na it ba tey dañoo geestu alquran rek, ndax foofu boo fi egsee sa xel dana daj Ammaar ibn Yaasir bi nga xam ne dañ koo rayoon ci kanamu ndeyam ak baay, dañoo rey ndeyam ak baayam ci kanamam.
Boole ci teg paaka ci putam nar ko rey, ne ko bu ŋaññul yonent bi alayhi salaatu wasalaam danañ ko rey. Wax loo ko baati kufru ba mujj wax lañ bëggoon ñoom ñu wax ko, wax kàddu yoo xam ne ab jullit du ko wax. Waaye ba mu ñëwee ci yonent bi ak i jooyam, wax ne ñoom day dañ maa weddiloo Yàlla, ndax wax nañ ma, waxloo nañ ma lu ma bëggutoon a wax. Yonent bi ne ko ba ngay wax loolu fu sa xol nekkoon? Mu ne ko ci ngëm gu mat sëkk. Yonent bi ne kon buñ la sonalee tey sax ba wax loolu ko waxaatal, ndax loolu tàqalewu la ak ngëm, xañu la sa ngëm. Xañ na ñoom it laaya jooju lañ genni ko rek ba tax ñu daal di ànd ci la tubaab bi bëggoon, ndax loolu boo koy xool ñoom it daanaka dañ leen a forcé, daanaka loolu maanaam ku ñu forcé ci bàyyi loola la la Yàlla sant ci lay dugg. Boo amee daraja yi ngëm dëgg nag te Yàlla jaral la sa bakkan, subaa da ngay def ne ñu sëriñ su njëkk sa defoon, muy ñett ñu njëkk ñooñu. Waaye su fekkee sa doolee ngëm eggul foofu it, ba tey nga jàppee ku ñu sa bopp ku ñu forcé rek. Xañ na ñoom laaye jooju la ñu daj, mooy illa man nukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Yàlla nee na loolu am na exception, mooy koo xam ne dañ koo forcé, te bañ koy forcé xolam moom mi ngi dëgër ci gëm Yàlla. Waaye ka yàllay topp nag mooy ka nga xam ne moom la mu def ci coobaree boppam ci la ko defee, defu ko ci ay xat-xat yuñ ko gàll. Walakin man sharaa jooju alquran wax. Waaw, moo tax xëy na ñoom it noonu foofu la seen doole ngëm toll. Moo tax ñoom it dañ leen di ñaanal rek yërmande Yàlla, xëy na jàmbaar lañ. Sëriñ bi moom daa yëmut ak kenn rek, ndax ki nga xam ne moo aaye ñu jox ko waañ wi mu war a togg ngir nit ñi lekk, doon koo xam ne bu toggul ñëpp diñe, ñëpp fande, kooku àll bi bari ne gaynde du ko tee taxani, àll bi bari ne gaynde du ko tee taxani, ndax moo war a añal ñëpp. Te kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Moom xamoon na li ko tax a jóg, xamoon na ne moom la Yàlla teg ci loxoom na suñ mbindee fii ngir mu xettali leen. Waxoon na ko zimaamul wara asri ladullahi fi yadi. Kooko xam na ne lu tartar yi doy waar du tee mu bëtt ko ngir xettali jaam. Wax na ko, leeral ne jug gi mu jugoon dem ci tukki boobu du dara lu dul namm ko ko suñ borom nam ma yëkkati, ak it mu mën a xettali aw xeetam, mën a liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy wax gi mu wax ne sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha, waaye wa an akuna xaadiman fi dawmi wa an akuna shafian li qawmi. Nee na sabab bi tax Yàlla dogal ñu génnee ma mooy sun borom ci boppam moo namm ci man daraja, moo ma namm ma yëkkati, ak it ngir ma liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man a itam rammu jaam ñi, man leen a xettali dox seen digganteeg sawara. Kooku lu mbir yi metti metti rek moom du deltu ginnaaw, melow yonente yi lay amee. Gannaaw ba ci lañu boole sëriñ bi ak gaynde gi. Loolu mi ngi amee woon foofu ci Ndar. Sëriñ bi boole nañ ko fa ak gaynde, waaye gaynde ga jëfandikoowul sëriñ bi. Sëriñ bi ak gaynde gi nag am na ñaari nettali yoo xam ne mënees na leen a lëkkale, ndax ñaar yépp maanaam maanaawu na. Benn bu njëkk bi, góor gi ko nettali woon wax nañ ne Yàlla dafa defoon muy koo xam ne moom daa fekke woon ndaje ma ci. Neewoon nañ ma mi ngi dëkkoon fii ci Sénégal ci boori Tamba. Mas koo nettali def nee nañ it ku guddoon fan la, Yàlla defoon na muy ku gudd fan, ku yeex faatu la. Moo nettali wax ne moom Yàlla dafa def mu fekke woon bis boobu nga xam ne ci lañ doon boole sëriñ bi ak gaynde gi. Ndax nee na booba dañ ko waxoon ci rajo Ndar, dañ ko yëgle woon ci seen yëglekaay yooyu, wax ne bu 14 heures jotee képp ku bëgg a gis gaynde guy lekk nit na nga ñëw nga seetaan ci.
Loolu nag miin nañ ko ci tubaab yi, ñaare lu ñuy def léeg-léeg genre cérémonie lañ koy def, dañuy bëgg mbooloo mi ñëw teewe ko. Ba ci bi sëriñ bi nekkee Gabon it biñ koy fital ak boobu ñu koy tàbbal ci yeer ma, bu ci nekk dañuy woote ngir bëgg nit ñi fekke si ko. Moo tax loolu yenn na maanaam baaxoon nañu bu ñuy def lu mel noonu woo mbooloo mi ngir ñu ñëw teew. Nee na moom nag Yàlla dafa def booba xale bu góor la boo xam ne du woon mag, xale la, waaye nee na teewoon na ci bis boobu nga xam ne ci lañ doon boole sëriñ bi ak gaynde gi. Nee na tam benn barrière lañ defoon bu gudd boo xam ne ci biir barrière bi aw yoon la wu sew woo xam ne taxu koo yaatu. Barrière bi daa dem ba sës ci bunt ba féete na le, sës ci beneen bunt bu féete ci wetu ndeyjoor gi, nga xam ne bunt ba féete na le nee nañ ci la sëriñ bi war a génne, bunt bi féete ne fa la gaynde gi génne. Nga xam ne buñ ubbee bunt bi féete ndeyjoor rek foofu fi la gaynde gi génne, buñ ubbee bunt ba le nag foofu mooy fi sëriñ bi war a jaar. Moo tax nee na biñ ubbee bunt bi ba sëriñ bi dugg ci biir, xam ne dañoo ubbi benn bunt bi, nee na ñu gis sëriñ bi daal dugg si ci biir barrière bi, ñu tëj boobu bunt, daal di ubbi nag bunt ba féete fële nga xam ne fa la gaynde gi nekk. Nee na bunt boobu biñ ko ubbee rek ba gaynde gi génn, nee na boobu mbooloom yëpp ñu ngi taxaw jaakaarloog barrière bi di seetaan. Waaye nee nañ bi gaynde gi ne tëll ba génn rek, nee na lu bari ci mbooloom yi dañoo yooxu, ñenn ñi këpp seeni jë ci suuf, ñenn ñi muuroo seeni kaala ne duñ ko xool ngir néeg a jàkkaarloog sëriñ bi ak gaynde gi. Nee na moom nag booba xale bu góor la boo xam ne daal xolam dëgër na, Yàlla def na wax dëgg, nee na néegut a xool mbir yi, nee na moom daf koo xool gëmmul sëggut, jàkkaarloo na ak gaynde gi ak sëriñ bi. Waaye gis na ne nee na gaynde gi dafa fëx jëm ci sëriñ bi, waaye départ bi mu départ ak doole eggiwu ko ci sëriñ bi, dafa fëx rek mel ni kuñ damm ay tànkam, tàmbaliwaat di yeex, wàññi bàyyi aw xelam ba bi muy egsi ci sëriñ bi neen dafa waaf, dafa temp, daal di waaf ci wetu sëriñ bi, waaye laalu ko, jëfandikoo ko. Mu nekkoon kimtaan ci mboolem ña fa teewoon. Te wax na ne gaynde ga mujj na leen sonal lool, ndax mujj nañ am jafe-jafe yi nuñ koy jàppaate ba tëj ko ci fañ ko tëjoon. Loolu nettali la boo xam ne wax nañ ne góor gi ko doon nettali doonul luñ ko nettali lu mu teewe woon la ci jamono yooyu. Beneen nettali bi ci des, Sëñ Moodu Xayri Jaxate radiyallahu anhu moom it moo ko nettali, jële ko ci waajuram Sëriñ Amsatu Jaxate, mu jële ko ci Cheikh Ahmadou Bamba, mu nettalil ko ko boppam. Kon nettali boobu moom it mel na ne silsila bi guddut te it lu wér rek la mën a doon. Xaj na nag ñaari nettali yi mën nañoo bokk am, lee mën naa am ba noppi lii am, ndax comme ki nettali lee moom dafa teewe nekk fële, moo ki dund mbir mi mën nañoo nettali xaj na te nettali bi lu ci nekk mën naa sax. Moo tax dañ leen di jox ñaari version yépp rek, kenn ku ne nag xool xañ na lu ci gën a yanu maanaa ci moom mu téye ko. Ndax Sëriñ Moodu Xayri Jaxate lim nettali dafa wax ne moom Sëriñ Xamsatu sëriñ bee ko ko nettali, bi mu ko laajee sëriñ bi def ne ko loolu am na, boole giñ ko boole woon ak gaynde gi. Waaye def ne ko moom biñ ko boolee gaynde gi fi mu duggoon nga xam ne fa la ñu dugal gaynde gi, sëriñ bi def ne ko moom yéex naa seetlu ne gaynde nga fa. Sëñ bi yëgutoon ne sax gaynde nga fa, ndax nee na bi muy dugg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo wàcc ànd ak moom. Nee na bi muy dugg foofu mi ngi lëngoo ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bànneex boobu tax na lépp fàdd ci moom ba mel ne dara amul, ba mel ne gisul dara. Tax na nee na bi mu duggee ci béréb boobu moom yeex naa seetlu sax na gaynde ngi fi, ndax yëgatul dara.
Ndax gis gi gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ànd ak moom ak bëgg gi mu ko bëgg. Foofit doo fi egg si mukk te sa xel dajul la nga xam ne moom la borom burdu doon wax nan wa man takun bi rasulillahi nusratuhu, képp koo xam ne day dimbali ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kooku bu doon daje gaynde ca gottub gaynde ba sax nee na gaynde ga dana wejam. In talqahul usdu fi ajaamiha tajimi. Koo xam ne dafa dimbali ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gaynde kenn ku ne xam na ne fa muy gën a naqaree deret mooy boo ko fekkee ci ab golom, mooy àll ba mu dëkk. Waaye nee na ku yonent bi doon wéeru waayam di ndimbalam, bu dajee woon ak gaynde ci bérébam ya mu dëkk sax, nee na gaynde ga dana wedem, du ko tal. Loolu nag moo am ci diggante Serigne Touba ak gaynde gi, ndax bi muy dugg ci béréb bi moog yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo fa duggandoo. Loolu tax sëriñ bi bànneexub loolu tax na lépp fàdd ci moom ba yëgul na sax nee na gaynde ngi fi. Nee na bi muy yëg ne gaynde ngi fi daal mooy bi ña ko fa dugaloon ba ñëwaatee ci bunt bi di xool ba xam nu gaynde gi def ak sëriñ bi, yëngatu boobu yëngatu ci bunt bi moo tax gaynde gi tëb wuti bunt bi, mu door a xam ne gaynde gi fi. Nettali boobu nag mën naa bañ a dàqonteeg la li nga xam ne moom la góor gi nettali woon, ndax ñaar yëpp mën naa nekk. Waaye boole sëriñ bi ak gaynde gi daal foofee ci Ndar fa la xewe woon, te it ci anam yi ci la tëdde woon. Ginnaaw ba it taxul sëriñ bi ñu bàyyi ko, ginnaaw ba teewul ñu wéyal seeni xalaat ci moom. Ginnaaw ba ca lañ defaate ma ne ndaje moo xam ne ca lañ doon xalaat nuñ ko war a def nag fi mu ne, nan lañ war a def ak sëriñ bi, ndax jaaxal na leen. Am ci ñu wax ne daal pexe du jeex, kii nii dañ ko war a rey, danger la, du kuñ war a bàyyi ci kaw suuf muy dund, nañ xool yeneen pexe yu mën a jaar ak moom ba jël bakkanam. Nga xam ne xalaat bi mooy nañ ko rey. Ñenn ñi xalaat ne nañ ko tëj, kon daam ne ko amoor nga xam ne diirub dundam dañ ko tijji. Waaye xalaat yooyu itam jàppuñ ko, ba ñenn ñi ne kon nañ ko génnee dëkk bi, nañ ko génnee réew mi. Xalaat bu njëkk bi li tax mujj ci génn ci rey gi, dañoo mujj xalaat ne buñ ko reyee problème dana gën a am, ndax réew mi ñu ko fi gëm bari nañ bari goo xam ne bés buñ yëgee ne rey nañ ko dana doy waar, dana leen jaral ñàkk seen bakkan ñoom ñëpp. Guerre dana fi soqikuwaat boo xam ne kenn du xam fu muy yem. Moo tax ñu mujj génn ci xalaatub rey gi, daal di xalaat ne kon léegi nañ ko tëj. Ñu ne tëj gi itam du solution, ndax bis buñ ko tëjee fii duñ am jàmm, nit ñi fuñ toll di ko seet, fuñ toll mbooloo di fi ñëw moo xam ne bu yàggeet mën naa jur yeneen. Loolu moo leen yóbbu nag ci xalaatum ni ñu ne kon nañ ko jéem a génnee, nañ fexe ba génnee ko réew mi, nañ fexe ba génnee ko réew mi, yóbbu ko fa ñuy wax Afrique centrale, ndax Ouest africaine bi dafa bari ay jullit, waaye Afrique centrale nañ fexe ba yóbbu ko foofu, foofu xañ na jullit ñi bari wuñ fi. Waaye buñ ko yóbboo foo xam ne itam ay jullit dafa am baa ñu jege fa, mën na faa wuti doole song si waat leen. Loolu moo tax biñ xalaatee fu mel ne Centre Afrique ñu génnaat ci, daan na jege gim jege Soudan wóorut, ba ci Cameroun xalaat nañ ko bàyyiwaat ko ndax dañ ne bari na jullit, ba ci Tchad, yooyu yëpp ba seen xalaat fi mujj jëm mooy Gabon. Moo tax ñu yóbbu ko foofee nga xam ne mooy Gabon. Kon xalaat nañ ci rey gi ba yàgg ñu génn ci, xalaat tëj gi génn ci, ba mujj xalaat nag génnee gi. Génne gi itam ñu xalaat ci fuñ ko war a yóbbu, ba fuñ mujj xalaat ne fa lañ ko yóbbu mooy Gabon. Loolu nag sëriñ bi day daal di nuruwaat lool yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci seen xalaat yooyu, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom it bi mu sonalee waa Màkka biñ jaaxle ci moom ba jaaxle, dañoo mujj def ñoom itam am ndaje ngir xalaat jël ci moom pexe, xalaat ngir rey ko wala tëj ko wala génnee ko. Alxuraan mi ngi koy nettali, wa id yamkuru bika allazina kafaru li yusbitooka aw yaqtulooka aw yuxrijooka wa yamkuruna waaye wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne aaya boobu dafa mel ne lu wàccaat ci moom, dafa mel ne dafa tatbiixu ci moom, ndax nañ defoon ci yonente bi rek noonu lañ def ci moom. Yonente bi suñ borom moo ne ko fàttalikul ba ñuy pexe ay pexe jëme ci yow, ñoom ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla. Li yusbitoo ko mooy dañoo njëkk xalaat ngir ñu tëj la, xalaat Ngir rey la, xalaat ngir génnee la. Far Yàlla nag dogal yonent bi ci boppam amaat ndigal ci suñu boroom ngir génn gàddaay. Nit Yàlla yi jamono ba nekk ci ndigal lañuy dox. Am na leneen lu leen di jox ndigal ci seen damir loo xam ne du bàyyi ko ci doomu aadama. Sëriñ bi tam loolu moo nekkoon aw doxinam, fu muy dem ci ndigalul Yàlla lay doon, lu muy wax ci ndigalul Yàlla lay doon. Waaye boo xoolee da ngay gis loolu mu nuru yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci aw doxin. Ba noonu ci lañ jëlee xalaatu génnee sëriñ bi réew mi yóbbu ko fa nga xam ne mooy Gabon. Foofu ci Ndar nag fa la nekkaat diir boobu ma wax, muy weer ak 10 fan wala 9 fan, eggale fa asmaa ahlu badrin bi mu doon taalif ak yeneen xasida yu mu fa def. Kilifa yu bari it fekk ko foofa, bëgg koo defal ñaanal njekk ci kilifa yi, bëgg a def intervention, waaye ñoom ñëpp sëriñ bi da leen di wax rek ne bàyyi leen ma ak sama boroom, ndax yërmande ju ngeen am ci man ak mbëggeel gu ngeen am ci man rek, Yàlla am na ci man mbëggeel ak yërmande gu ko raw, kon bàyyi leen ma rek ak sama boroom. Sëriñ bi itam laataa muy génn Ndar itam ca la woowee Mouhamadou Ndiaye maa bi ab taalibeem la woon, wan ko lim tàmbali woon ci xasida ak asiru ci njëlbeen gi, wan ko ne ko man ci liggéey rek ci laa nekk, maa ngi dox ànd ak gaay yu baax yi ngir liggéeyal suñu borom, ñoom ñoo jàpp ne rek ku ñu jàpp laa. Wan ko ne ko danaa dellusiwaat fekkaat la Sénégal. Loolu nag dal xelam lool, ndax xam na sëriñ bi ne lu mu ko wax rek dëgg la. Ci la ko wane njëlbeenu asiru, muy asiru maal abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaaka asiru. Taxoon na bi sëriñ bi yàggee ci tukki bi ba am 7 at te dikkul, ba ñu bari jàpp ne sëriñ bi daa des ci loxoy tubaab yi, ci la door a nettaliwaat xis bi, wane ne sëriñ bi day lu yàgg-yàgg dana ñëw, ndax digoon na ma wax ma ne dana dellusiwaat fii fekk ma ci réew mi. Loolu lépp nag boo ko xoolee ci kiimaani Sëriñ Tuubaa ci la bokk. Egsi nañ fi nga xam ne fi lañu war a yëkkatee jataay bi, waaye insha allahu taala danañ ci dellusiwaat. Kon ñu wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.